Mooy Cheikhu Abdoulahi moom dundal na diine ji te moom wurus la boo seetee mbiram doo wax lu dul kii sell na. Mooy Cheikhu Abdoulahi moom dundal na diine ji te moom wurus la boo seetee mbiram doo wax lu dul kii sell na. Wallaay boo deful woon ci sa dunda lu dul dundal diine ji mu doy la sëkk aw tagg, ndax nag dundal diine ji képp a taxoon Yàlla yónni samaam. Jërëjëf Limaamulaahi, yow mi nu xàllal yoonu lislaam, xamal nu laahu mi ki yoo sàbbaa, dundal nga fi lislaam. Dundal nga fi lislaam fii ci saw bi te booba diine toj nañu mbooleem jin ya toojoon na néegam ba. Lu jiitu bi ngay feeñ diine jooy na ci saw bi ngir ga far nanu màndargaam ya faynoo ya ak taal ba. Lu jiitu bi ngay feeñ fii ci sawu bi diine jooy na ngir mer ba mel ni doom ju réer ndey ja ak baay ba, nga ñëw yëkki diine woote lislaam sa xal fi baat bi semmal pexey seytaane mii bañ ko xam buur ba. Kon daf lay doy sëkk aw tagg dundal gi nga dundal diine ji. Bi ngay yor kàddu tariqa bi amuloo lu dul 23 at kepp, te pourtant say activité ci diine ji tàmbaliwul booba. Bi ngay wër di tasaare sa jàngaley maam ju tedd ji, boobu sa waajur Seyduna Isa ruuxullaahi mu ngi dund. Bu fekkoon diine ji yaram la, ruux nga ci woon Sëriñ Ablaay. Yaa sos fédération des daayira, yaa daan doxal groupement central, yaa daan animé jàng yi, yaa daan waxtaane gàmmu yi, yor discours yi ci appel yi, di représenter tariixa bi ci këru diine yi. Yaa nekkoon loxob Seydina Mandione de 49 à 71. Yaa nekkoon loxob Baye Seydi Thiaw de 71 à 87. Yaa nekkoon loxob Seydina Mame Alassane de 87 à 2001. Lu ëpp 50 at ci liggéeyal tariixa bi, ci dundal diine ji, te pourtant loolu lépp jàppe woo ko ay jëf. Ba tax bi nga toogee ci sa chaise maam ju tedd ji en 2001 nga wax ni wax jeex na, li des mooy ay jëf. Nga toog lu ëpp 20 at di jëf ci suuf li ngay jëf. Wax ci turu diine lu dangereux la ci benn côté, ndax bu fekkee ni yow miy wooteel diine li ngay jëf dafa uute ak li ngay wax, conséquence bi du yem ci nit ñi ñàkk confiance ci yow, mais dañuy mujj ñàkk confiance ci diine ji ngay wooteel. Waaye li la dimbali yow ba nga réussir sa mission ba dundal diine ji mooy say jëf dafa méngoo lool ak say wax. Sëriñ Ablaye wurus la, boo seetee mbiram doo wax lu dul kii sell na. Ku la xamul eey la lay woowee, waaye ku càmbar say mbir du gis ci yow lu dul sell te gu mat sëkk. Mouhamadou Sakhir accompagné nga Sëriñ Ablaye pendant plus de 50 ans. Ab maakaam la la daan woowe. Mouhamadou Sakhir mooy sama maaka, te kala bëtt sama maaka bay egsi ci man di nga wax lu set. Bu ñu sàkk woon ci yow nga tuddal ñu 10 jikko yi la gën a marqué ci Sëriñ Ablaye, loo ñuy wax? Dama naan xolam ba yaana, tabe na, am nay teggin te gore na, doon na na baayam Seydina Isaa ci ngor gok yéeme na. Du boddi gan te du ñëgal kanam, ku ñëw dalay bégal, yaatal la jox la am ndimbal ba nga bég naa ko sant naa. Xolam ba yaana moo tax mu xajoo ñépp, tabe na, lum masa am bokk na kook jaam yi, am nay teggin muy li gën a jafe ci jamono ji ñuy dund, te gore na, moo tax luwaay moom mu bàyyi ak yow. En 1971 bi fi Seydina Mandione jógee, mbir yi jaxasoo na, taalibe yi tiit nañu, jaaxle nañu, ñële nga booloo di ñaan ngir xol yi ànd ci yiw, ñële nga weddi xalaat ngir jaaxle naan fu nu jëm. La not ca mbooloo ma seen xol tiit na ngir garagal juuyoo gu am.
Waaye soobul Yàlla loolu mu am. Keroog li fi lëndëmoon, Sëriñ Ablaay moo ko leeral ndax ngor gu mat sëkk gi mu àndaloon. Alaaji Ablaay ya leeral xol yi ker ba mu ne wiiw yoon ku fi màkk lañuy wormaal mu jiitu ñu dem. Loolooy li Bàyyi Laay mi fentoon yoon wi digle te moo fi sax bu leen juum ba tax ngeen aw fudul fi nu jëm. Dibeer ji jëkk ginnaaw faatuk Manjoon la ka leeral, xol yépp bég, ku nekkay ñaan di gërëm, ku nekk naa Abdoulaye yaa am teraanga te am ngor, yàlla na buur laahu jox lam ndam ci foo mën a jëm. Man ngor gu mel nii dama kaa miinul, mais Muhammadu Saxiir nee na ci sa wayjur wu tedd wa nga ko donnee. Don na na bàyyam Seydina Isaa ci ngor goog yéeme na. Sëriñ Ablaay du bot di gan, Sëriñ Ablaay du ñëgal kanam, Sëriñ Ablaay ku ñëw dalay bégal, yaatal la, jox la am ndimbal ba nga bég naa ko sant naa. Dëgg la, Isaa ma jur doy na maqaam, Limaamu moo di sama maam, tiitër du weesu foofu. Waaye ku xamoon bu baax nga ni annama tafaawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira fa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi liman qad i'tala. Xamoon nga ni sutante gi jaam yi sutante ci xam-xam ak diine képp lay jaare. Ci ñoom ñaar la doomu aadama di amee ki yëkkatiku aku ngëneel, waaye du ko jëlee ci ñi mu askanoo ci ñoom. Moo tax dëgg la, Isaa ma jur doy na maqaam, Limaamu moo di sama maam, tiitar du weesu foofu. Terewul woon nga takk sa ndigg depuis sak ndaw, dugg ci àll bi, yitte woowoo lu dul xam-xam ak diine. Ruux dëgg nga woon ci diine ji. Moo tax bi nga fi jógee dafa mel ni diine faatu. Ñu tuur ay rangoñ ci diine ji, rangoñ yu ëpp yi ñu tuur ci sa jëmm ju tedd ji. Sonnoon nga lool ci sa dund. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu boroom dee nekk noflaay ci yow. Ku dëkke woon ab tukki nga ci sa dund. Ñu ngi am yaakaar ne tey al firdaws al a'la mooy doon sa dalwaay. Amuloo woon sax temps pour sa njaboot. Danga leen daan wax naan awma temps bu may paase ak yéen, sama jëmm ji bu leen doyee xool leen ci man. Njaboot googu ñu ngi ñaan suñu boroom mu wuutu la ci ñoom, uutal fa loxoom, uutal fa yërmandeem. Fallaahu xayrun xifdan wa huwa arhamur rahimin. Merci Serigne Ablaye.